Xaaral ba nga pare. Eh, mënatoo yéeg. Yaa ngi direct, fàtte woon na.
Damay mel ni ku yëg si wala rek.
Mais booy def nii day xoolal ni ma xoole.
Alhamdulillah.
Yaay caam caam ku bëgg kii bi la nag de. Waaw kay, jàll na nag. Ma ne yaay caam caam ku bëgg kii la, fekk yëgal naa sama micro day connecté wu rek. Aïcha, merci beaucoup, di ko kontaane lu bëree bëri moom la siste Adja. Aïcha, ba tey rek la siste Ado daal di teew, di leen di ziar bu baax a baax sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ñuy seetaan via Facebook Live, ku ci mel ni yaay Caam Caam, kooku moom sunu soppe la, sunu xarit la. Gis naa ne 24 heures sur 24 dafay nekk en ligne di ñu seetaan, waaye doon na ma neex lool man la siste Ado nga ciy boole ay commentaire nag, bu ko defee ñuy waxtaan ak yow daal di koy yaatal. Ah, du noonu. Ah, bu ko defee rek ñu àndaat ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe soxna Astou Xarma, ba tey ñaxtu askan wi ci seen émission lu leen neex lu leen nakari ci tolluwaay réew mi ba mu daal di wëy sa. Waaye di ko ziar bu baax a baax te di ko kontaane madame la directrice générale, madame Ndella Madior Diouf Touré, depuis les États-Unis d'Amérique, ñu ngi koy kontaane lu bëree bëri. Waa ay ca soxna Astou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, sister Ado.
Naka suba si?
Waaw, suba saa ngi nii rek. Sant Yàlla. Yeewu ci jàmm. Ñaan Yàlla gontu jàmm. Ñaan Yàlla fanaan ak jàmm. Ak mboolem jullit. Waa, di ñaanal ñi nga xam ne nii dañu feebar, Yàlla may leen wér.
Amin, amin.
Di ñaan ñi nga xamante ni
Ah, kooku de nee na du la bàyyi, soxna Astu.
Waaw, loolu la Yàlla.
Xaaral, danga koy dalal ba pare rek. Ay ca ne ko mbokk mi, asalaamaaleykum.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Safi Dakar, allo. Ay ca xaaral, mën naa am kooku daa egsi wut. Ay ca kooku jafandu. Waa, lii lan la nii?
Ado moo dugg.
Xoolaatal foofu, waa yëkkatil nga tegaat ba xam. Ay ca Chérif Seck, ñu ngi koy kontaani lu bëree bëri moom aussi.
Allo.
Ay ca ñu xaarandi keneen rek kon ci bu mu jokkoo bi, bu ko defee rek nga daal di eggali sa yëf, soxna Astou.
Waaw Ado, ma ni maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, di ñaan Yàlla jàmm. Di ko ñaanal képp koo xamante ni mu ngi safoo suñu rajo bi, di ko déglu, di ñu seetaan ci internet bi. Di ñaanal suñu madame la directrice Ndella Madior Diouf.
Buxsin.
Fa mu nekk, Yàlla defal ko fa jàmm. Ba lu mu fay wut, Yàlla jox ko ko.
Amin, amin.
Ci kattanu Yàlla mu fekkaat ñu fi ak jàmm. Di ñaanal personnel Safir FM. Di ñaanal ñëpp ñoo xamante ni ñoo fi nekk di yëngu ci liggéey bi. Di ñaanal tam suñu kilifa yi fi nga xam ne ñoo fi nekk, mama Awa Cheikh Ngom. Di ñaanal monsieur Nero, Yàlla jàppale ko, may ko gudd fan. Di ñaanal tam képp koo xamante nii rek yaa ngi jokkoo ak rajo bi di ñu déglu. Waa, di wax ni tam tey suñu temu tey dañoo bëgg a dugg ci maanaam nit koo xamante nii day tas yaakaar.
Mi ngi noonu.
Day wor. Du fàttaliku démb. Waaw, ndax xam nga ne léegi dañuy dund ci société bi loo xamante ni tas yaakaar da
Ñaxtu askan wi la ñu wax, te ñaxtu askan wi xam nga ne lépp a ngi ci, dafa yaatu.
Waaw.
Dafa yaatu.
Ñaxtu askan wi, mun nañ jël ci tas yaakaar.
Mun nañ laal fu ne.
Laal ci tam ñi nga xamante ni nii dañu nekk ci société bi di yëngu ci wàllu mbirum activité boo xam ni ci social la. Xam nga, nekk ci yeneeni activité yoo xamante ni ci santé la. Nekk ci tam affaire, xam nga, sapeur pompier yi.
Dëgg la.
Nekk ci chauffeur yi. Nekk ci bon yi.
Askan wi ñoo leen yaakaar daal, waaw.
Ñëpp ñoo xamante ni dañuy nekk ci askan, dañu nekk ci askan wi di yëngu ci loo xam ne nii activité la, actualité la tam. Ñu ngi wax ni daal ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di leen wax ni ñu ngi leen di Wax ñu nañu ñu connecté wu ci suñu internet bi. Di ñu déglu saa su ne. Ñu sottinte ay xalaat.
Daal di ñaxtu daal seen naqar.
Tam seen naqar, lépp loo xam ne nii lu leen neex la wala lu leen naqari.
Seen biir xol.
Boo xoolee lu leen neex wala lu leen naqari nag, émission bi dafa yàgg.
seen biir kër. Dafa yaatu sax.
Boo xoolee émission lu leen neex ak lu leen naqari, mën naa wax ni Safir FM moo jëkk a teg, moo jëkk a créer lu leen neex ak lu leen naqari ci thème, ci xalaat, ci débat. Ba fi mu nekk nii suñu yeneen moroomu kii ñu ngi ñu ci. Xam nga ñu maanaam booy def lu baax, ñu la cay roy, da ngay sant.
Maa la wax lii.
Yaa ngi dégg? Lu baax boo koy def ñu roy la ci. Santal suñu borom.
Innovation dafa baax.
Parce que innovation dafa baax. Loolu rek la nit di jariñ ci réew. Léegi nag li nga xamante ni
Da ngay xool lu ci mel ni serveur vocal, kan moo ko fi njëkke? Madame Ndella Madior Diouf Touré. Ba tax yeneen gaa yaa ngi koy roy. Bu ko defee astu yëkkatil ma foofu rek nga tegaat ba xam.
Waaw.
Waaw kay, waaw kay, dafa mel ni egsi na. Ay ca jëlal ma ko foofu mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Waaw, dafa mel ni problème connexion bi la.
Ndeysaan, ñu ngi jéggalu bu baax a baax sunu mbokk internet yi ci dog-dog yooyu rek, di leen di naan di sunu coobare. Ay ca insisté leen, xëcc bu daggul dikk rek, waaye wala mu yendoo teng. 88 lay doon 622 04 14. Ba tey rek nee naa leen ñaxtu askan wi ci seen biir émission lu leen neex lu leen nekkari ci tolluwaay réew mi ba mu daal di wasa. Waaye ba tax nee naa leen ay ca voyance baa ngi si biir. 88 lay doon 622 04 14, la ligne d'amitié mi ngi fi, 88 622 04 14. Des conseils de santé de développement yëpp a ngi ci biir, 88 lay doon 622 04 14. Boo déggee conseil de santé de développement, maanaam nga soxla ay conseil, soxna Astou, nga feebar, amoo kenn ku la jox ay conseil, conseil de santé yaa ngi fi. Feebar bu lay mën di tëral, incha Allah boo wootee dinañ la ci jox ay tegtal, daal di lay conseiller, defal la conseil. Mu nekk encore ay jafe-jafe àddina lu mu mën di doon, boo amul fenn foo dem, boo wootee ñu daal di lay jox ay conseil ba mu daal di wëssa. Ñun askan wi rek lañ fi nekkal, askan wi rek ñu ñor. Nga doon wax lu am solo sànq ci thème bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey, di tas yaakaar. Tas yaakaar baaxul, jullit warul di tas yaakaaru doomu aadama, ndax nit ki nga xamante ne dalaa yaakaar, soxna Astu, ba daw si la loolu. Mais ba ci ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi ànd, ñaar ñi nga xamante ñu ngi ay way dencalante lañ, maanaam jëkkër ak jabar, yooyu yëpp waroo jékki-jékki rek kenn ki waru ci war moromam. Yooyu yëpp ci tas yaakaar la. Wala itam nga dig nit ki dara, maanaam mu am ay jafe-jafe, daw si si yow, yaakaar la te Yàlla tax, nga ne ko waaw di nga ko si jàppale, dem ba tas yaakaaram. Yooyu yëpp yaakaar dafa foor. Yooyu yëpp daal dafa yaatu daal.
Tas yaakaar dafa li mu ëmb dafa bëri. Soxna Ada, tas yaakaar, maanaam li mu ëmb dafa bari torop. Waaw, ndax ëmb na ci wàllu mbirum liggéey nga yore, maanaam nit ki nga xamante nii mooy menuisier bi, wala mu nekk, xam nga, kiy tabax, wala mu nekk kiy jaay. Xam nga, digaale ak commerçant bi wala commerçante bi wàllu marchandise. Xam nga, wax ko ni ko dinaa la jox, kooku am yaakaar ci moom. Nga war ko jàppale te Yàlla tax. Mooy li ma doon wax démb rek. Nit looy def da nga ciy jiital Yàlla. Looy def na Yàlla tax nga koy def. Bu ko def ngir ngistal, bu ko def ngir puukare, bu ko def ngir wanewu.
Dëgg la.
Def ko te Yàlla tax. Bu ko defee Yàlla moo lay fayal boppam. Xam nga fayug Yàlla moo gën fayug doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax sooy def lu baax te tàyyiwoo benn yoon, su la Yàlla fayee di nga kontaan.
Yàlla lay fay. Maa la wax lii.
Waaw, booy def nag ngir ngistal, wala ngay def ngir puukare, wala ngay def pour nit ñi wax tam, day nekk loo xamante nii tam lu ñuy wax bàyyi rek.
Loolu am na.
Mais li Yàlla denc loolu dara la te dafa dëgër. Moo gën payug Yàlla dafa am doole.
Maa la wax
parce que day law, day dem ba ci say sët ak c'est important tamit di bàyyi xel que ni tas yaakaar bu ñu koy caaxaane, affaire bu garaaw la.
Garaaw la.
Bu ñu koy caaxaane ba
Soxna Astou Xarma, tas yaakaar dem na encore ba kilifa yi nga xamante ne ñoo tee réew mi, buñ duggee ci campagne yi, lu ne la ñuy promettre askan wi.
sax
Dinañ leen defal lii, dinañ leen jàppal ci lii, ba gars yi dawal leen seen yaakaar ñu def ko ci ñoom. Bés buñ demoo rek ba am lu ñu bëgg rek, dañuy daal di fàtte askan wi. Yaakaar dafa fort daal.
Dëgg la, waaye gis nga liñ naan dige bor la. Te loo wax sa moroomu jullit wala nga wax ko sa moroomu gor, war nga sàmm sa kàddu.
Nañ sàmm seeni kàddu daal.
Xam nga li tax aada, maanaam nit ku weex, nasaraan gën ñu raw ñu quoi. Benn instant ñoom xamuñu àq. Ba pare lu ñu digaale ak nit, dañ ciy dem ba jeex. Xam nga, ñoom bu war gi jógewul ci yow du jóge ci.
Tubaab dafa respecté parole am.
Fidèle, maanaam fidélité dafa baax ci doomu aadama.
Fidèle, Honnête.
Waaw, fidèle, honnête, sérieux.
Dafa baax ci doomu aadama, parce que lépp luy dund, nga mel noo mel, loo am wala noo manti toll, te fidèloo, maanaam li ngay dund du dara.
Maa la wax li.
Dundoo dara. Da ngay dund ay naxa sa xandang rek, waaye dundoo dara.
Dëgg la.
Te Yàlla nag kenn mënu ko nax.
Déedéet.
Mën nga nax nit ñi de, nax sa bopp. Mais suñu borom kenn mënu ko nax.
Déedéet, ah déedéet.
Waaw, kon lu waay def sa bopp. Kon fidélité ak yaakaar bu tas, nga di ko dund ak nit. Nit jël yaakaaram gannaaw Yàlla, wékk ko ci yow.
Dafa fort.
Yaa ngi dégg? Comme par exemple nit koo xamante nii dafa ne ci tawat, yaakaar na ci docteur bi, médecin bi, que ni war na ko mën a faj.
Te muy dëgg.
Mu leer ko ni war na ko mën a faj. Docteur bi xam ni kii malade la, war naa ko mën a faj. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais la koy faj, xam na ko, mën na ko, am na ko. Mu koy def looloo xamante ne nii bokkul ak la tax mu jóg ci di ñëw ci yow la.
Si point boobu nga dugg, Astou.
Waaw.
Dinaa ko xaw a yaatal, ndax des fois aussi da ngay gis ko yóbbu malade am hôpital, mu am feebar boo xamante ne ne quittez pas, ñu daal di jël auditeur boobu, xaw ma auditrice lay doon rek. Aïcha, man daal foofu dama yaakaar naa ne am na daal lu fa xaw a kii daal, ay jafe-jafe. Xaaral rek ma daal di ñëw.
RFM Dakar, allo.
Ñoon.
Allo.
Kooku ñëwoon. Aïcha, jël ko fe.
Allo.
Jël ko fe, oh.
Allo. Ah, na nga def? Yaa ngi am jàmm? Allo, allo. Allo.
Oui, allo.
Waa, na nga def?
Kookan la?
Yow la kan koo soxla woon?
Hors antenne laa nekk wala?
Yaa ngi hors antenne, soxna si.
Waaw, yaa ngi hors antenne.
Waa, leerlu laa bëggoon.
Yaa ngi hors antenne, kan nga soxla woon?
Ku ma fa ku ma am rek baax na.
Waa, soxna Astou Xarma moo lay seetal hors antenne, dégg.
Mais maa ngi hors antenne wala en direct laa nekk?
Yaa ngi hors antenne, soxna Astou Xarma moo lay seetal.
Mais fi ngay waxee dafay fort, moo tax dafay awu.
Soxna si, yaa ngi hors antenne.
Waa, d'accord, waa.
Ok, soxna Astou Xarma moo lay seetal.
Waaw.
Mu ko waa, ku nekk ak li nga bëgg rek, noonu lañ la koy defale. Xam nga wàllu woote moom dafa yéeme. Nit ki li mu bëgg rek nga koy defal, te hors antenne lañ lay seetale, dégg nga?
Waa, d'accord, waa.
Waa, at yi nu mu toll?
32 ans.
Bismillah, 32 ans. Yaa ngi wootee fan?
Maa ngi fi Dakar.
Yaa ngi wootee Dakar, 32 ans. Mu ne yaa ngi laaj sa jàmm, sa jàmm yaram, di laaj sa toogaay ak say mbir ak li ngay xel ñaar te mu ub sa bopp.
Waaw.
Mu ne yaa ngi ciy xel ñaar ba xam dana baax wala du baax, dana sotti wala du sotti, ndax dafa def kàddu yu juwaatloo sa diggante ak góor.
Ah.
Nee na nga génnee ci sarax. Sarax bi nga ciy génnee na nekk cere bu am laalo, nga ñaan ci li nga bëgg, nga saraxe ko, ndax seen diggante rek tax ci ni nga ko bëggee.
Waaw.
Nee na boppam dafa tëju ba tey, am na góor gu muy waxal say mbir. Nee na ba tey yow yaa ngi koy bàyyi xel, yaa ngi waxtaan ak beneen jigéen ci ay mbiram.
Waaw.
Mu ne bu fekkee da nga am yaakaar ci wàllu mbirum sëy bi, nee na ci kaw na nga ko joxe woon bopp, nee na ba tey mu def lëndëm lëndëmu xol ci yow, dégg nga?
Waaw.
Mu ne nag jàppante bu bari bi ngay xaw a wàññi sa diggante ak ku góor ki, parce que na ngay jàppante ak moom toujours day tax seen diggante gën a dëng.
Waaw.
Nee na ba tey boo defee loolu nga génnee sarax. Sarax bi ngay génnee mun na nekk laax, laax bi ngay génnee aussi mun na nekk laaxu ceeb, dégg nga?
Waaw.
Nga ñaan ci li nga bëgg, saraxe ko, ndaxte dafa amee daf la joxoon bopp, wax la waxu sëy.
Ah.
Joxoon na la bopp, wax la waxu sëy.
Ah.
Góor gi daf la jox bopp, wax la waxu sëy.
Waaw, maa ngi sëy sax.
Waaw, daf la jox bopp, wax la waxu sëy, waxu sëy boo xamante ni bu dee looy xalaat la wala nga koy xel ñaar ci moom, ndax day am wala du am ci keneen, amul de.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que bu fekkee itam da ngeen di tooñante, mu wax la waxu sëy, lim la wax bu ko gëm daal, yow da nga defee ne dafa nekk ci dëggam, nekkul ci loo xamante ni ay kii la de, lu dëggu la de, day fo rek.
Waaw.
Maanaam la ngay ragal ci yow ci wàllu mbirum kujje dana am wala du am. Ah, man gisuma ko ci de, li muy wax ay fo la, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaw, bul xalaat ni dafay takk beneen jabar wala dafa nekk di doxaan affaire yooyu noonu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, en général lu ci bëri da nga koy am lëndëm lëndëmu xol di ko denc ci sa biir xol, nee na du noonu, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Mu ne nag na nga moytu jigéen, parce que da lay yàqal ci wàllu cat ak làmmiñ, soit day bëgg di la xamal toog di ko waxtaane feneen foo nekkul.
Dëgg la, waaw.
Na nga moytu jigéen bu baax, ma chérie, dégg nga?
Dëgg, waaw.
Waaw, parce que lu bari loo yàqule jigéen la ko yàqal, sa yaakaar day tas, da ngay am ay wor-wor.
Dëgg la.
Waa, koo defal lu baax mu fay la lu bon.
Dëgg la.
Mu ne ci kaw li ngay am lëndëm lëndëmu xol yépp, lu ci bari looy dund ak jigéen la mu la koy def wala mu la koy wan.
Dëgg la.
Nee na ba tey na nga dalal sa xel, xam ne sa jëkkër bëgg na la, jox na la bopp te am na ci yow confiance, am nga ci moom confiance, waaye léeg-léeg nga am tuuti xadar daal, maanaam da ngay xaw a tàng benn instant.
Dama tàng moo tax duma xam lu ma koy def, man maa koy tooñ ko.
Wallaay ndeysaan, da nga tàng moo tax it petaaw baa ngi la koy wax ba mu leer, da nga tàng, sa bopp day faral di tëju nag.
Waaw.
Waa, nee na nag boo Sa sarax nay faral di doon peer. Nee na sarax bi ma la wax nii muy labu laax bi, nanga ci génnee jox ko ay jigéen te ñaari góor nañ ci bokk.
Waaw.
Mu ne ci kàttanu Yàlla boo ko defee day baax, te nga ñaanlu sa diggante ku góor ki te sa yaram woowu tam nga jóg ci, parce que day faral di diis.
Dëgg la.
Day mel ni lu ñu sëf.
Waaw, loolu lay mel.
Waaw, sa jëkkër nag am na njariñ, du góor gu yaafus, maanaam am na activité, am na njariñ. Ku bëgg njariñ te ñi ko topp nag bari na, ñi ko bëgg bari na.
Waaw.
Waaye nag amul, am na leneen lu mu tal lu dul loolu, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Moom li mu tal mooy njabootam ak fameem ak jabaram.
Dëgg la.
Waaw, bu kenn yóbbu sa fit, bu kenn fëkkat, bu la kenn fëkkatal wax la loo xamante ni sa digganteeg sa borom kër da ngay mel ni ku tàqalikook sa sago, bu ko def, dégg nga?
Waaw.
Bëgg na la, jox na la bopp, am na ci yow confiance, am na ci yow xel mu dal. Xolam nu mu gën a mën a seddee ci yow rek, nee na njariñ la ci yow, dégg nga?
Waaw, d'accord, waaw.
Mu ne di nga yokk ba yëg ko ci kaw li nga bëgg. Am na ci loo bëgg a dugg nag lu jëm ci wàllu mbirum commerce, taxawal na jënd ak jaay ci sa seet.
Dëgg la, waaw.
Mu ni soo ci duggee incha Allah nga bëgg mu continuer, bëgg mu law ba faw, nee na na nga génnee ñebbe, mboq, na nga génnee loo xamante ni fruit la buy law, nga sarax ko ay xale.
Waaw.
Ñebbe bi ak mboq bi nga sarax ko jigéen juy sëy, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na ba tey mu ngi def taxawaayu, dama ci gis loo xam ne dafay taxaw taxawaayu avortement, ëmb mu deñ, daf la mës a dal.
Waaw, mos na ma dal kay.
Waaw, parce que da nga li ma la wax rek ci wàllu mbirum njig jigéen gi, na nga prêter attention ci loolu pour mu bañ a am.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla, bu fekkee xam nga bërëbu rajo bi tam, boo fi mënee ñëw nga jàkkaarloog man, Astu Xarma laa tudd, baax na.
Waaw, d'accord, noo tudd?
Astu Xarma.
Astu Xarma, waaw, d'accord.
Waaw, da ngay jàpp tur bi, bu ko defee ma bàyyi la ak sista Aada mu wax la ni ngay def ba jaar fi pour ñu gisee, dégg nga? Parce que li taxaw moo di ko gis ci seet gi neexuma, dégg nga?
Waaw.
Soxna si, yow xam nga fi nekk ci Sacré-Cœur 3?
Waaw.
Léegi boo ñëwee ba boulangerie jaune,
Waaw.
nga laajte cabinet privé de voyance su Safir FM yi.
Waaw.
Boo egsee, benn immeuble bu weex la, nga ne vigile bi soxna Astu Xarma, da nga koy bind.
Waaw, d'accord.
Nga ne ko soxna Astu Xarma nga soxla, tikkeem 11 000 la. Ak li ngay ngànnaay, boo déggee ngànnaay bi wàllu cumbukaay yi.
Waaw.
Moom tous les jours mi ngi fi, sauf le week-end, du liggéey samedi ak dimanche.
Waaw, d'accord.
Waaye yeneen jours yëpp mi ngi fi. Boo ñëwee rek mi ngi fi de 9h à 17h, dégg?
Waaw, d'accord, incha Allah, waaw.
Incha Allah, boo amee jot rek ñëw fi, dégg?
Waaw, d'accord.
Parce que am na yoo xamante ne rek foog ngeen jàkkaarloo.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, maa ngi lay kontaan.
Merci, jërëjëf.
Bàyyi ma joxaat la ko wala doyal nga?
Yàlla na Yàlla fay bu baax.
Ma joxaat la ko wala doyal nga?
Ñoo ko bokk, amin.
Waaw, jërëjëf, merci.
Ok.
D'accord, chérie.
Aïcha, merci beaucoup. Bu ko defee soxna Astu.
Waaw, Aada.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ndeysaan, xam nga boo xoolalee nit, ndeysaan, xolam sedd, mu xam ne li nga ko wax lu am la.
Maa la wax li.
Lu taxaw la, lu nekk la. Maanaam xolam sedd.
Mooy maanaam lañ doon waxtaane démb rek.
Waaw, moom sax yaa ngi koy seetal di ko gindi ci problème am.
Waaw.
Mais ñaan gi mu lay ñaanal day retourné wu ci yow.
Lu leer laa la wax.
Parce que ñaan, kenn xamul gën gémmiñ moo am barke.
Moo barke, waaw.
Donc ki lay ñaanal, ki ngay wax problème am ba mu soulagé wu, bu la ci ñaanalee da nga ciy am fayug Yàlla.
Ndeysaan, loolu am na.
Fayug Yàlla rek moo am solo. Maanaam nit looy dund rek séntu ci Yàlla, bu ci séntu alal, am am buzz, nangam nangam, patati patata.
Moo tax na rafet rek.
Waaw, amul solo.
Amul solo.
Séntu ci payug Yàlla, bu la Yàlla fayee nga kontaan.
Nga kontaan.
Waaw, ndax nit ki ngay seetal mu kontaan, ñaanal la tam, ñaan gi Yàlla na law, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Bokk ak boroom kër gi, bokk ak ñi nga xam ne ñooy personnel bi ak ñëpp. Parce que
Moo tax liggéey bi mun nga ci am lu ne, mun nga ci ñàkk lu ne.
Waaw, loolu
Na rafet rek. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek mbokk ma mu doon woote sànq, suñu doon waxtaani lu am solo ci mbirum tas yaakaar. Nga toll woon ci point bu am solo, ñu ngi woon ci mbirum hôpital yi. Ma ne des fois dañuy gis koo xamante ne dafa yenu malaadam yóbbu hôpital, frais yi dafay cher, mi ngi noonu, hôpital dafa cher, hospitalisation yi, ordonnance yi. Yow docteur bi mu am ci yow yaakaar ba indil la ko, nga consulter ko ba xam ne kii ay fan moo ko desee, dafay génn àddina. Da nga koy xam boo jàkkal moom jaxran da ngay xam. Mais pourquoi pas nga teel ko yeewi, waxtaan ak ay mbokkam, ndax njëkk ko te du ko mujje, du dëgg, fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais yow soxna Astou, chaque jour que jëfee da ngay bind ay ordonnance di jox ay mbokkam, te nit ki am yaakaar ci yow ba indi la, amaana la mu indee malade hôpital sax amu ko, daf ko lijjante wala dafay taaba taaba. Kon da nga ko war a teel a yeewi, du dëgg? Amaana ñu bañ ko wax malade bi, mais da ngay xool ki ko indi, ki ko jege, nga wax ko ak moom ca anam bu rafet nga waxtaan. Waaye boobu set nga indi ordonnance ba jour ba mu génn àddina sax yaa ngi bind ordonnance. Loolu métti na, nañ ko xoolaat bu baax a baax, tas yaakaar baaxul. Waaw, moom muy espérer rek, di yaakaar rek ni malaadam dina jóg. Waaw.
Jënduloo ko doon xaalis bu takku.
Bu takku te xamoo fan la ko lijjantee.
Taaba taaba.
Doole yomb.
Du génn paas ñëw indi pour malade ba wér.
Mooy di yaakaar rek, di espérer rek.
nga jël Moom faatu na.
Tas yaakaar baaxul.
Yaa ngi dégg? Loola bu beneen malade ñëwee nga bindal ko, ndeysaan.
Mi ngi noonu.
Récupéré. Dafa sori. Bul di génn sa borom kër. Neel mu nekk nit koo xamante ni dafa matadi. Yow soxna si nga matadi, xale bi bëgg boppam di sañse. Fii nga am jalousie, am jour.
Fii ba jàpp ñu koy jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp, ku ci mel ni ndeysaan ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi nekk en ligne di ñu seetaan via Facebook, di la déglu bu baax a baax, soxna Astou. Waaye doon na ma neex lool encore ñoom ñi nekk en ligne, ñu envoyé seeni commentaire, di participer ci émission bi, ñu aussi di joxe seeni xalaat. Am na ci solo, ñaxtu askan wi, mbir mi dafa yaatu.
Waaw, dafa yaatu.
Nañ laal fu ne. Tey nag ndeysaan ñu dugg ci li nga xamante ne mooy tas yaakaar. Dafa yaatu.
Dafa bari ñu ko dund ak ay doomu aadama. Waaw soxna Ada, may wax ni rek nekk na ci soxna si nga xam ne dafa nekk ci biir këram, yor borom këram, yor njabootam, am jàngam ci biir këram, di ko fay.
Mu ngi noonu.
Bis ñëw mu am ak jëkkëram problème rek. Léegi ba muy gisee xale bu jigéen ba ci defar wala ci nangam, mu daal di am jalousie, fii Mu créer ko ne ko duma la fay lii, wala accusé ko sàcc wala nangam ak nangam ci loo xamante ne nii kooku jëlul woon intention.
Créer ko ay problème. Wallaay.
La ko tax a jóg mooy daan dooleem, ñaq a tedd, Faj ay soxlaam, teral waajur, looloo ko yëkkati woon.
Wallaay, faj ay soxlaam.
Waaye fexe nga ba jëlee ko ci liggéey.
Tas yaakaar ngi noonu.
Bu ëllëgee yaa ngay utaat beneen jànq mu doon ay jànq.
Defoon na ay bilan ne fin du mois bu jotee, bu ma jotee sama salaire, lii laa war a fay sama location, sama natt bee loolu laa ci war a joxe, lii ak lii. Déjà boo defee rek tas yaakaar ñëw na, soxna Astou, tas nga yaakaaram. En tout cas nekk na loo xamante ne doy na waar, doy na waar, lu mat a bàyyi xel la, tas yaakaar baaxul.
Lu ñuy fawee la nag ci suñu société bii ñu sénégalais yi, bari na luñ ciy dugg di ko seq ak nit di tas yaakaaram, te ndeysaan loolu dara baaxu ci.
Dara baaxu ci.
Dara rafetu ci.
Déedéet.
Lu ñaaw la, lu mat a éviter la, di ko sóoraale pour bañ di ko dund ak nit. Waaw, ndax yaakaaru doomu aadama Parce que Yàlla
kenn du ko tas. Muy ci entreprise yi, ci biir kër yi, ci réew mi, nañ ko moytu, tas yaakaar baaxul. Ku tas yaakaar doomu aadama, suñu borom dina tas sa yaakaar.
Fépp lu ngay def lante sa borom kër, wala nga def lante ko sa soxna, wala nga def lante ko sa yaay, wala sa rakk, wala sa mbokk, wala sa xarit koo bokkal bërëbu liggéeyukaay, muy sa chef, muy sa patron, Xam nga, muy ki nga bokkal réew mi.
Mi ngi noonu. Lu mu mën di doon. Mi ngi noonu.
Xam nga, bu ñu ko dundee ci dundin bu rafet rek, ndeysaan, macha Allah, Yàlla dañuy defal jàmm.
Mu ngi noonu.
Parce que yow bu fekkee sa xol bi dafa rafet, nga yéene ci nit lu baax, yéene ci nit jàmm ak salaam.
Xolam rafet, lu rafet rek lay xam, su lu rafet rek.
Dañu nekk ci société boo xamante nii aada nit ñi dañu am fit, dañuy jéngu. Te jéngu ci dugg ci rek ba mu amee ba tey.
Amul lu mu leen jaral daal.
Naa ko jéngu wala jéngu ko rek, jéngu ko rek wala naa ko jéngu rek ba mu amee ba tey. Ci la nit ñi nekk ci loo xamante nii naka sa dul noonu la. Parce que yow li nga jéngu di ci dugg, nga waxtaan ko nit ki, te ni nga ko waxtaanee nit ki ci jéngu rek nga ko teg. Da ngay jéngu quoi pour dugg ci maanaam anam bi amoo ci benn lu la leer wala loo mën a defal nit ki mu am.
Famille yu am jom la ñu doon, buñ ko xam. Mais am na ko ma ci gis ndeysaan, rakk ja moo mujj volontaire ne man sama papa duma ko teg gàcce.
Ndeysaan.
Jour bi ñu ko waree muur, jour boobu la daw.
Yàlla.
Est-ce que xam nga fi may waxee? Jour boobu la daw, mënoon na ko teel a def.
Ndeysaan.
Mais jour boobu la daw, te boobu jël si nañ ko. Rakk ji ne man sama papa duma ko teg gàcce. Waaye nañ ma muur ma dem sëyi. Rakk ja lañ mujj muur mu dem sëyi. Ndeysaan, Yàlla mu billaay wallaay.
Wala ji
Loolu yëpp ndeysaan ci tas yaakaar la bokk. Dafa yaatu nañ bàyyi di tas yaakaar, baaxul. Nañ bàyyi di tas yaakaar, ndax amaana kooku rakk ja dem na, mais xëy na rakk ja gënalu ko.
Waaw, rakk ja, rakk ja.
Tas